Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Mbokki daayira Mafatihul Bichri, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaaro bu baax. Ci kàddu gi Cheikh Ndiaye moom sëñ Bàcc Ndiaye. Maa ngi yëkkati sama kàddu yi ci turu daayira Mafatihul Bichri bi nga xam ni moo lëkkale mbooleem daayira yi nekk kër sëñ Yalsa yëpp, niki Daaru Njaay ci kanam ak waa Ahlul Café ak daayira Silatu Rahim bi lëkkale sëti sëñ Yalsa yi ñëpp di njabootu sëñ Yalsa yi. Kon ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen siyaara bu baax, di indi rek ay kàddu yu cant ak ngërëm jóge ci turu daayira bi ci njiitul sëñ Abdou Ndiaye moom sëñ Ibra Ndiaye, waaye nag mu làmbaale mboolem njabootu sëñ Yalsa yi gépp ci taxawaay bi nga xam ne njaboot gépp am nañ ko ci màggalu Tuubaa gi nga xam ne génn nañ ko, te bi muy jub si mu soññee woon ci turu daayira bi. Soññee boobu nga xam ne doon nañ ko soññee nag, mel nay bokk yëpp wuy si nañ ñu ci wuy sin woo xam ne kawe na sunu njort ñun ñëpp. Ci loolu lañ leen di jottale ak cant ak ngërëm bu baax ak ñaan ci barkeb sëñ Tuubaa ak sëñ Yalsa mi nga xam ne moom lañ doon liggéeyal, sunu borom nangu liggéey bi te gërëm ko. Waaw, mbooleem ñi nga xam yëkkate war nañ seenu ñaq def ko ci ak ñi nga xam ne amoon nañ yéene ji ñëpp, yàlla na sunu borom nangul te defal nu fekk ko at yu baree baree bari, nu yàgg ko woote, yàgg ko liggéeyal Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa it dimbali ñu ci mbaaxam nga nangul nu liggéey bi. Waaw, sant nañ bu baax ndax liggéey bi ren ji yàlla dogal na yegg na ci foo xam ne wax dëgg yàlla daanañ soññee waaye daw ci yegg. Waaw, loolu nag ak cant mat na ko, war na ci bu baax a baax a baax. Waaw, kon nu ngi leen di jottali kàddu mbooleem daayira Mafatihul Bichri bi yëpp ak mbooleem daayira yi nga xam ne lëkkale na leen. Waaw, mboolem ku ci dugaloon sa addiya nga xam ni addiya ji yegsi na ci liggéey bi te it dugal nañ ko ci biir liggéey bi. Waaw, daanaka jërut nuy lim ndax ku ci def xam nga ñi amoon yéene yi ñëpp it xam nañ ko. Waaw, ndax xam nañ ni nit moom lu loolu rek mooy ànd mbooloo, mooy ñi man dañuy def, ñi mënut yéene ñi man defaaleel leen. Waaw, kon nun ñëpp yàlla na nu sunu borom boole nangul te defal nu ko nu teewee ko ay at yu bari. Wax dëgg yàlla pëste feeñ na ci bu baax a baax a baax a baax, pëste feeñ na ci bu baax ndax daanañ soññee tey dawun am lu mat lii ñu am, ndax defe naa ren ji bu ma juumul lu mat 735 000 defe naa wala 738 000 daayira bi dajale na ko, te daanaka ci ginnaaw tabaski rek lañ tàmbalee soññee bi. Kon loolu ku nekk xam ne pëste feeñ na ci bu baax a baax a baax. Waaw, kon ñu ngi ñaan yàlla nangul nu liggéey bi bu baax te gërëm ko ci barkeb Sëñ Yalsa yi, defal nu yàgg ko teewee ci barkeb Sëñ Tuubaa. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.